Gis nga tubaab yi leen nga gis, ñoom sax d'accord nañ ci ni seen civilisation bi léeg-léeg mu yóbbu leen fu leen neexu. Mais am na ci jëfandiku yu nga xam ni boo ko yemalee sa biir kër kenn du la yedd, mais soo ko génnee ci mbedd mi rekk ñu yedd. Te télévision mooy mbedd mi. Bu fekkee lu ñu war a nëbb nga génne ko ci, dafa mel ni pexe amatul, dafa mel ni pexe amatul. Te Yàlla ki mu ni bu nu ko def mukk mu nekk sunu parrain, moo xam yow ci communication ngay liggéey wala ci information ngay liggéey wala ci religion bu mu manti doon ngay liggéey, am na ku mu tudde ci alquran l'ignoble perturbateur. Il faut savoir se méfier de al waswas al xannaas. Parce que ñoom ñooy daganalal nit ñi lépp. Al waswas al xannaas, c'est l'ignoble perturbateur. Ku mat a wattu la. Ah, du tax nag ñu ni leen lii nga mane dañ la ciy génne tey, waaye yaay bàyyi xel ci sa bopp.